Voilà, li nekk na lu doy doy waar loo xamante ni tey daanaka gis nañu ko ci Facebook bi, ci Instagram bi, ci TikTok bi, comme ni ma ko waxee tantôt. Et puis mu nekk loo xamante ni itam ñu ci bëri commencé nañu di inquiété wu par rapport ak course camion yi bëccëg, parce que am na ay jamono dañu ne woon guddi rek la ñuy daw, mais maintenant on les voit, parce que fii ci ay koñ la yu nekk fële ci Wakaam, nit ñi gis nañu ñu ngi dem ko ñëw, waaye itam am na ay oto yu ndaw yoo xamante ni ñu ngi doon circuler. Alors camion bi fi mu terminer sa course, heureusement que chauffeur bi moom daal di dañu koy sauver, waaye dafa dal ci butiku jàmbur et puis créé fa ab zizanie bu mag a mag a mag. Lii bokk na tey ci li gën a fës ci internet bi. Lion yi tamit dañu doon football tey, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi daal di nañuy door Mozambique ba daal di qualifié ca CAN 2024, mais malheureusement U23 yi ñoom dañu leen daal di éliminé par Mali. Alors lii nag bokk daanaka ci info yi nga xamante ni ci guddi gi commenté nañ ko bu baax a baax. Njiitu réewum Sénégal Macky Sall def na ci moom benn tweet, wax ni mu ngi féliciter les Lions qualifiés avant terme pour la phase de la prochaine Coupe d'Afrique des Nations du football bi dara am fële ca Côte d'Ivoire. Waaye itam mu ngi associé encadrement technique bi ak administratif bi yëpp, di leen féliciter bu baax a baax a baax. Info yi fi ñu koy jeexalee mooy benn vidéo boo xam ne nen ne man xaw ma insolite la, xaw ma inédit la, xaw ma nu ma ko mën a wooyee, mais bëgg naa ci am rapidement rek avis sëñ am ak oustaz Mouhamed Mbaye. Mu di benn waay bu ñu laaj benn question, mu répondre ci d'une manière boo xamante ni am nañu ko rafetlu, am nañu ko jël d'une manière très ironique. Mën nañu ko seetaanandoo. Waaw, non, en fait benn waay la rek bu ñuy laaj vraiment lan la ñuy dogee koor, mu wax ni allahumma laka suntum, Yàlla ñetti tur la ci boole, Issa, Kader ak keneen. Alors d'aucuns disent que est-ce que c'est vraiment bien de jël ay arafu alxuraan peut-être?
Boo jëlee tàndarma looy wax lan? Loolu noonu, loolu ñetti tur la si Yàlla boole de: allahuma laka kunta, Amadou ak Isa. Mooy allahuma laka kunta wa bika Amadou wa Isa rak Isa raxab was. Noonu la daal, ñett yooyu la mu ngi si biir.
Alors, je veux même pas en rire, mais tu ne peux pas t'empêcher d'en rire aussi. Mais néanmoins, oustaz, xam naa ne yow yu neex yi nga bëgg. Ah, dañ koy wax de. Dañ koy wax de.
Monsieur le ministre moom, attention de, monsieur le ministre taalibe sëñ Abdou Bachir, taalibe waa plateau, mais moom nag Thierno Bachir mooy sëriñam de.
Ba pare ne bugg ci wax.
Monsieur le ministre.
Yow yaa ko fi indi. Ba pare ne bëggoo ci wax.
Mais moom Thierno Bachir mooy sëriñam, am na xam-xam de. Mais xam nga allahuma laka sum du farata.
Mais tur yi ñëpp, tur yi mu wax, Issa, Kader ak Malick.
Non, loolu tolluwaayam la moom, parce que ñaan la, amul turu Yàlla bu ne ci biir bu dul benn, mooy allahuma rek, te ñaan la rek. Allahuma yow Yàlla, laka sumtu, yaay borom koor, wa bi ka ci yow Yàlla, amantu la ñu gëm ni koor gi yaa ko digle, wa ala rizqika, ci sa wërsëg gi, moo xam saucisson yi la, moo xam fromage gruyère yi, moo xam yu mu mën a doon, wa ala rizqika, ci sa wërsëg gi ma jàkkaar lool, aftartu, ci laa ndara doge. Comme wooral naa la bëccëgu tey nag, faxfir li, Yàlla nag ma jéggal, maa xaddamtu, li weesu ci ay bàkkaar, wa ma aqartu, ak lii ñëw. Loolu mooy allahuma la ko sumtu.
Aïcha neen ne defe naa loolu tontu na laaju commentaire yi nga xamante ni ñoom ñoo toftalo woon yépp ci vidéo bi. Et puis jox naa la tey li gën a fës ci internet bi, revue de presse bi moom suba, je promets aux téléspectateurs que danañu ko dégloondoo fii ci plateau GP.
Namm nañ ko.
Namm nañ ko bu baax.
Namm nañ ko torop.
Waaw, nen ne noonu laay jaaree rek remercier sama partenaires yi rapidement rek, s'il te plaît.
Suba kon.
Vision Coiffure by Philly, merci beaucoup pour la mise en beauté. Et puis merci aussi à Ami Jana Ndoye, Diana Design pour la belle tenue. À demain.
À demain Nafi, ça a été un plaisir en tout cas. Kontaan nañ bu baax a baax ci li fës ci kaw internet bi.
Toppee kenn ay waxam.
Mbadou, ku nekk lu mu neex lay wax.
Bu leen toppee nit ñi seen ay wax, xoolee leen seen jëmm yi.
Oui, monsieur le ministre.
Seen plateau bi, invité naa leen ñu dem Njum.
Ñu woore fa 3 fan. Mais da ngeen di woor nag nekk foofu ci 3 fan. 3 fan nga xam ne foofu la ñuy woore. Bëccëg bi yëpp ñu liggéey. Après guddi gi ñu ndogu plateau bi def ko. Man maay jël en charge lépp ak samay xarit. Loolu moom il faut ñu def ko pour ça ngeen war ngeen dugg ci Sénégal. Ngeen xam lan moo xew feneen beneen, lan moo xew feneen ci Sénégal. Et que bu ñu toog fii rek tiim suñuy Vimto yu neex ak suñuy ndox yu neex rek, defe ne ñu ngi waxal sénégalais yëpp. Non, sénégalais yi waxal leen ak a jafe.
Non, monsieur le ministre, loolu daañu ko ñeme. Man mi sax naa ko ñeme ndax waa Gamaaji laa.
Nañ jàpp dat.
Xam nga waa Gamaaji moom du ragal loolu.
Nañ jàpp dat.
Très bien. Alors dañuy enchaîner rapidement ak kii di Jeanne. Moom itamit mu dugg un peu ak rubrique am laata ñuy delluwaat ci invité bi tuuti et dugg nag ak ñoom Alima, ndax mu ngi taxaw moom it di ñu xaar, Alima ak kii di Mouhamed Mbaye. Jeanne, tu es toute belle, ma chérie.
Merci, comme toi. Alors, comme ni ma ko waxee woon rek bi ma fi jógee vendredi ne ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci Ramadan, en même temps carême. Alors dem nañu seeti le couple Fall fële ca Grand Dakar, couple boo xam ne c'est un couple mixte, le mari est musulman, la femme elle est chrétienne. Donc nañ dem déglu leen, ñu dellu si ci plateau bi pour gën a yaatal.
Asalaamaaleykum waa Sénégal et asalaamaaleykum àdduna à travers Sen TV. Donc ma leen di may présenté wu ma Mody Fall laa tudd, donc alias Tonton Sène entre guillemets, parce que moom lañ ma xamee, nekk chef de quartier Grand Dakar, mais aussi nekk acteur culturel, donc nekk ak suma soxna muy Mimi, ñu di ko woowee Mimi plutôt, parce que elle s'appelle Sophie Florence Sami. Donc ñu way ñu nekk donc en mariage mixte, donc mu garder donc religion, ma garder suma bos, mais loolu terewul ñu nekk di dund ci jàmm ak salaam. Weeru koor gi ñu ngi koy dund vraiment ak ku ci nekk li la war nga di ko def, te ku ci nekk aussi sa wàll yàqul say wàllu morom dara, comme ni ñu koy dundee au Sénégal, ah, parce que je pense que Sénégal ni mu nekkee un exemple, n'est-ce pas, dans le cadre donc du dialogue interreligieux. Donc ñun noonu lañ koy dundee aussi, parce que loolu la ñu xamee Sénégal et teraanga, dëkku jàmm et dëkku itam et di nga vivre en communauté, hein, malgré nos différences, on s'accepte et puis on le vit au mieux. Voilà, donc man maa ngi dund donc suma religion musulmane, bon, moom muy dund religion chrétienne am. Man bu ma waree dem jumaa dem, moom bu waree dem église dem, et rien n'empêche donc ñu nekk ensemble. Et voilà, ñun suñu waree woor ñu woor, ah, ñoom it bu ñu waree woor ñu woor. Ah, donc bu tabaski ñëwee ñu baaxee leen ci xar yi, ñoom it bu koor gi ñëwee ñu baaxee ñu ci ngelax yi, c'est ça.
Waa ren moom dañoo woorandoo. Waaw, comme niñ ko waxee rek, ñun mixte bi ça ne dérange pas, parce que ñun couple lañu boo xam ne bu yàgg, bien soudé. Ma famille aussi m'a adopté. Wax dëgg Yàlla, amu fi benn inconvénient boo xam ne bu ma gis sama côté mariage mixte. Ils m'ont bien soutenu. Dëgg Yàlla, koor gi nag ñoo koy dóorandoo, rëkkandoo. Finalement sax man 8 heures laa war di ndogu, mais damaa ñëw ci ndogu 7 heures, 8 heures mooy la quart bi léegi rek. Waaw, ba xale yi toogee commencé ndogu rek, man tam ma ndogoon ndog ñu ne ma xaa yow sa religion nu ñu ndogu 8 heures, ma leen waaye 8 heures mooy la quart kay, y a pas de problème, ñun ñëpp benn lañu, dañu ndogandoo rek, doon rëkkandoo. Ah, man nag xam naa ko parce que yàgg naa ci sëy bi, xam naa li nga xam ne moom la religion am di bañ, ak man tamit sama religion bi nga xam ne fa la yem. Wax dëgg Yàlla nag moom loolu xam naa ko bu baax a baax a baax.
Voilà, nen ne ñun ñoo ko gisandoo, mu nekk un couple mixte bi nga xam ne 30 ans ci ren ñu ngi sekk li nga xamante ne moo di mariage. Comme ni ko femme bi jotee seede rek, dugg na ci famille ba nga xamante ne amul benn yoon lu ko métti, ndax adopté nañ ko te nangul nañ ko li nga xam ne moom moo di sa religion chrétienne, uteeg yenn famille yi nga xam ne ba tey le couple Fall ñoom ñoo ko cité, ndax am na itam seen ay yenn xarit yi nga xam ne ñu ngi dund ci mariage mixte, mais ba tey seen belle famille accepté wul li nga xamante ne moo di boobule mariage.
Mixte, belle fille bi buy togg, peut-être duñu lekk wala duñu nangu benn yoon mu togg, dañuy préférer ñi nga xamante ne moo di la partie musulmane, ñoom ñooy jël njël ci famille bi. Alors lii laaj bi oustaz laa koy laaj, oustaz Mohamed, li nga xamante ne peut-être la religion musulmane wala la religion chrétienne dàkk ko benn yoon, mooy di doomu jullit ak doomu chrétien c'est que mariage di sëy, ñaari religion yi dàkkuñu ko. Lan moo tax doomu aadama moom simple di tere li nga xamante ne certaines familles di tere seeni ay doom ñuy sëy entre ñoom, ginnaaw bi nga xam ne religion yi dàkkuñu ko?
Waa Jeanne, dafa am loo xam ni l'islam la, am loo xam ni bakken la. Li l'islam digle mooy ñoom ñaar nii ñu ko doxalee, mooy jullit bu góor wala ma ni musulman am na droit takk chrétien ci l'islam. Waaye bu dee bu jigéen, lu ñuy wax musulman, musulman amul droit sëy ak chrétien ci l'islam. Jullit bu góor am na droit dem takk chrétien, mais jullit bu jigéen amul droit sëy ak chrétien. Mais ñoom ñaar nii ñuy sëyee, l'islam nangu na loolu. Kantaa nag ñi bañ a lekk toog gi ak yooyu, loolu mën na am seen coobare bopp la ak seen yëg-yëgu bakken. Waaye l'islam moom, li mu xasa nangu ba pare, l'islam du détail, day wax farata rek, Yàlla dem, li ci des nag xel moo koy doxal. Loolu la rek.
Jërëjëf oustaz Mohamed. Ne lii laa indi woon tey ci Ramadan ak Carême, di féliciter bu baax a baax a baax le couple Fall, di leen remercier ci disponibilité bi ak confession yi nga xam ne jotoon nañ ko amal waa Sen TV.
Merci à toi Jeanne, on se retrouve jeudi, c'est ça?
Inch'Allah. Di remercier aussi suñu taax coiffure, moom moo jaar ci coiffure bi ak maquillage bi, Madame Diatta effectivement. Di remercier ki nga xamante ne mooy Niang Fashion Design, moom moo jaar ci tenue bi nice bi. On se donne rendez-vous vendredi ne incha allah.
Très bien, merci à toi Jeanne. Di faire di nuyu bu baax a baax kii di Madame Diatta suñu taax également. Alors dañu leen di wax rek yaag na fi jëy, on se retrouve peut-être yow demain, yow vendredi, d'accord? Ñu delluwaat juste. Non na fi, non, li nga bëgg dafa yomb, on le fera pas. Alors di dellu peut-être ci Mohamed.
Ñu tàmbaliwaat actualité bi ak monsieur le ministre. Xam naa noppalu ko na bu baax a baax. Alors monsieur le ministre, li ma la bëggoon laaj mooy politique yàgg na fi, ay acteurs politiques di ko seq, waaye ay adversaires politiques lañ rek lañ doon. Mais maintenant, ce qu'on est en train de voir sur la scène politique dafay gën a nuroog animosité politique. Alors mooy haine bi nga xam ne ñu ngi koy nekk di dund wala di ko gis entre acteurs politiques féetee ci boor bu ne. Loolu naka nga ko jàngatee ci ku yàgg def politique, fekkee opposition, fekkee pouvoir?
Waaw, xam nga politique moom mooy ni ñu ko tuddee rek, mooy l'art de gérer la société. Am na réew moo dem, am na charte bu ñu teg ne nii lañ koy, nii lay doxe. Am na ay forme d'organisation yu bari, dafa yàgg am. République bon na ci forme bu nga xam ne moo gën a yaatu tey ci àdduna bi. Donc acteurs yi, bu fekkee dañoo nekk système démocratique, dañuy concourir librement au suffrage universel, ñu bàyyi nit ñi ñu mën a exprimer wu ci droit yooyu, jox leen seeni droit, ñu voter librement, exprimer wu, bokk librement ci ay partis politiques, di wax li ñu xalaat, wane ne xalaat yi li bari la. Mais toujours dañ koy organiser, dafa am fu mu yem, parce que bànqaas yi mooy système bi ñu nekk, il faut ñu protéger ko, d'accord, il faut ñu protéger ko. Man camp bi ma nekk, gisuma fa animosité. Ñi ñu jàkkaar lool, man jàpp ma ne ñun dañ leen a bañ mbaa dañ leen de. Non, suñuy mbokk lañu, suñuy doom lañu, suñuy jarbaat lañu. Man am na ay jarbaat yu ñu jàpp ci manifestation yi. Am naa ci ñu wax ma sama jarbaat, seen yaayam ñëw ne ma jàpp nañu sa jarbaat, est-ce que mën nga ci dara? Ma ne ko
Ban camp la bokk? Camp wu Yewwi?
Dégg naa ñan ñooy manifester. Ñuy manifester ci, nee naa ci ñuy manifester la bokk. Ñu jàpp ko, foofu la bokk, parti boobu la bokk. Man cela veut dire que ci man samay mbokk am na ñu nekk, ñu bokk opposition, responsable opposition yi, am na ñooy mbokk, ay rakk, ay doom, ay jarbaat yu nekk ci biir. Gisuma animosité. Maintenant fi ñu toll nii dafa am temps wu conflit. Xam nga, il faut ñu différencier discours bi bëgg a wax parce que dañoo bokk, bëgg a yéegal affaire yi. Tey enchère bi Sénégal, situation bi ñu nekk bëgguñu ko ma, mais àggul Quand même fi ñuy wax.
Mais discours bi, jëf ci da cee.
Non, déglu rek, dañuy ne xam nga situation bi ñuy wax amul. Xam nga ñu ngi toog fii, ñu wane Sénégalais yi di seetaan, ngeen teg ay bernde di berndeel ay Sénégalais yi, taxi yaa ngi dox, ñin ñaa ngi dem ak dellu si. Mais boo nekkee Sénégal ci biti tuuti, ñin ñi dégg ñenn ñi bu ñuy wax, dañ leen ne réew mi tàkk na. Crise bi nag àggul foofu, ñin ñaa ngi waxtaan ba léegi.
Ñan? Man su ma nee acteurs yi, entre
ma jox la benn exemple bu ndaw, mu jox la benn exemple bu ndaw.
Entre yéen ak kujje gi.
Non, déglu rek, ma jox la benn exemple bu ndaw, ñu avancé.
Oui.
Xam nga Mame Mbaye Niang, am na ñu yónnee ci moom pour mu retirer, mu baal àq. Xam nga loolu baalu àq am na fi, jéem a baalu àq am na fi, mu bañ. Xam nga mooy
Ñan ñoo yónnee ci Ñan ñoo yónnee ci moom?
Mais loolu yéen
Kan moo yónnee ci Mame Mbaye?
Monsieur le ministre, loolu yéen beneen camp bi ñoo koy avancé. Mais ñee weddi nañ ko de.
Non, xam nga, déglu rek. Xam nga man li may wax du man, du Mame Mbaye Niang donc moo ko wax. Mame Mbaye Niang wax na ko ak ñi ñu yónni woon seen bopp wax ko. Cela veut dire que ndax dañ leen a yónni ak bañ leen yónni, xam nga terrain politique da ngay déglu politicien, comprendre ko. Xam nga fii bu waxee rek pour ñu détailler yenn affaires yi, xam nga événement bi ba mu amee, waa ji dafa ne dafa feebar, dafay dem clinique wut certificat médical. Mais ba mu demee, Sénégal yi ne tappale la, dafa taxawaat ne non, ñeen génn leen xeex. Non, waxu politicien ak ñenn ñi nga xam ne ci politique leen dañuy wax lii tey, wax lii la suba, dañ ciy def attention, circonstances yi ñoo koy wax. Mais bu lii dégg-dégg di xam, Mame Mbaye Niang amul benn intérêt dina ñaan nañ ma ma bañ. Non, yónnee nañu bien avant, information bi génn na ba bis ba génn na. Donc loolu man li ma ciy jàpp rek mooy que ne fii ñin ñaa ngi wax taan.
Mais ñan ñooy wax? Loolu mooy son problème en fait. Parce que est-ce que wax bu amoon aujourd'hui dinañu nekk di dund lu ñuy dund nii, mooy mel ni benn opposition radicale ñi ngi noonu, yéen noonu ngeen leen tuddee, te benn pàcc ci société civile bi ñu ngi sàkku ñaari pàcc yëpp waxtaan.
Ban société civile?
Oui, mais société civile bi rek mooy bi fi ne.
Xanaa non.
Ñu ngi sàkku waxtaan am.
Société civile man bi ma jàpp.
Waaw.
Du
Waaw, d'accord, on vous le concède, on vous le concède, mais aujourd'hui
Xanaa foofu, xanaa loolu, xanaa foofu dafa am problème bu ndaw, Moustapha, boo waxee société civile boobu dafa am problème bu bëggoo ci dugg.
Boo récuser Non, protéger ma.
Da nga leen di protéger, d'accord.
Non, boo récuser société civile, on vous le concède. Man li ma bëgg, fi ma bëgg ñëw mooy Mooy yéen waxtaan.
Yow bëggoo wax. société civile bi dox jàmm.
Oui, mais waxtaan.
Non, da ngaa ne société civile buy dox jàmm.
Waaw.
Kooku kañ bu ma la nee ban la. Kooku kañ li muy def, bu fekkee lu baax la, doo ko bañ a wax.
Waaw, mais dama
Am yow da ngaa jàpp ne li muy wax jàmm la, daf koy wax nii rek, mais day politique.
Waaw, d'accord na léegi bu ñu
Mu ngi jiite kuréel bu ñuy wax jàmm gën troisième mandat.
Non, xam nga nee naa la, xam nga lépp lu ñuy def ci àdduna dafa am crédibilité. Man bokk naa ci ñu créé RADDHO, ci ñu ko xalaat créé ko, bokk naa ci ñi ko xalaat, waxuma ñu ñëw assemblée ba, bokk naa ci. Fekke naa ba ñuy fal premier secrétaire général RADDHO, fekk naa deuxième bañ koy fal, fekk naa ba ñuy fal Alioune Tine, xam naa ko, maak moom ñoo jàngale ndoo université.
Pour dire quoi?
RADDHO ñaari mandat la amoon. Waly Coly Faye ba mu defee ñaari mandat dafa bàyyi, Alioune Tine jël.
Ñoo yokk mandat yi.
Ñëw yokk mandat yi.
D'accord, léegi.
Non, déglu, non, attends rek, bul ma dagg parce que dafa am importance. Alioune Tine bis bu jot.
Mais loolu ñëwoon nga ci.
Non, déedéet, dafay détail la. Lu nga bëgg a, non, bàyyi rek. Day jóg di wax ak Sénégalais yi, Sénégalais yi xamuñu ko. Université la doon liggéey.
Monsieur, mere nga Alioune Tine.
Non, dafay yàq Sénégal, moo tax ma mere ko. Parce que day yàq Sénégal.
Pourtant moom yéen a ñëwandoo au pouvoir de en 2012 ba ñu nommé woon ko ci biir état bi.
Mu ñëw au pouvoir, bokk na ci nguur gi. Boobu dafa lemoon affaire société civile am, arrangé tu ko, société civile la nekkoon. Mu lem ko ba mu ko arrangé wul, dugg ci nguur gi. Amu fa la fa nekk, mu génnaat ne dafay nekk société civile.
Pourtant bi ngeen gagné, ngeen seeti ko, seeti Y'en a marre, ñoom ñëpp.
Ñoo déglu rek, dañuy wax
ngeen tagg leen, glorifier leen. Aujourd'hui vous les dénigrez.
Ñëpp laa la wax. Parce que réew mi la ñuy gérer, ku ànd ak ñun ak ku àndul ak ñun. Képp ku nga xam ne bu ñu la seetee, réew mi laaj na ko, dinañ la seeti. Lépp lu nga xam ne jar na ko pour réew mi.
Est-ce que da ngeen réfractaire aux critiques, maanaam nanguwu leen critiques yi, ba ku wax ngeen jàpp ne daf leen di xeex, bëggu leen, comme le cas de Aliou Tine, Y'en a marre, Birahim Seck?
Mais lu tax nga bañ, lu tax nga bañ bu waxee ñu tontu ko? Bu ñu ko tontoo rek nga ne d'accord uñ ci critique. Wax na li mu wax, d'accord uñ ci.
Mais là vous personnalisez, vous vous rappelez fu mu jaar, fu mu nekkoon.
C'est vous qui personnalisez. Et lui, xam nga affaire bi, Boo jëlee exemple bu baaxul, bu ñu la nee exemple bi baaxul, da nga koy nangu. RADDHO la bokkoon, nekk fa am mandat. RADDHO mu ngi exister ba léegi. Ba mu mënatul am mandat, dafa dem créer waat beneen ONG. Alors que normalement ba muy ñi mu jiite woon ñu nangu ko, bu jeexee ba nga dem ba nekk jiite, nga dem créer ji kii, loolu am na neneen nu ñu koy tuddee. Kooku bu ngeen jëlee ngeen bëgg ñu ñun imposer ñu waxam di ñu ko fi indil fii, ñu ne leen kooku waxam du waxu ku nga xam ne da nga bëgg Sénégal, boppam lay doxanteel.
D'accord, man fi ma bëggoon ñëw.
Te day wax ci Sénégal ngeen koy jottali.
Waaw, d'accord.
Dinaa wax sénégalais yi que ne kii dafa bokkoon ci benn association, jiite ko, changer charte ya, mu jeexal, mu bàyyi, créé waat beneen association pour mën a bokk. Kooku mënul taxaw di wax fii ay valeurs ak ay principes.
Ngeen bàyyi xel, minuit pile la ñuy dem.
Te li ma xam, man xam naa ko, maa moom ñoo bokk jàngale. Non, dugguma ci vie privée am.
Pour avancer.
Damaa dugg ci activité société civile am.
Monsieur le ministre, man bëggoon naa.
Donc ñu avancer beneen affaire léegi. Li nga laaj sànq.
Waaw, animosité bi.
Animosité.
Pourquoi le camp d'en face mënut a waxtaan ak yéen?
Non, nee naa la Non, dañoo taxaw.
Ba déggoo mën a am.
Est-ce que
instant yi waxtaanu ku tëx la ñu nemmeeku diggante ku jéggi ak.
Non, Est-ce que gouvernement bi?
Oui.
Est-ce que gouvernement bi?
Yéen a war a woote nag. Ñee wuy si leen.
Est-ce que gouvernement bi, allez-y.
Ñoo war a woote.
Ñee wuy si leen.
Ñu woote, ñu wuyu si ñu.
Waaw. Est-ce que waroo leen woote, ñoom ñu wuy si leen ngir ñu waxtaane, dialogue?
Mais ñun créé nañ fi.
Un dialogue sincère quand même.
Est-ce que loolu am na fi? Mën na fi am tey, yow sa digganteeg sa borom rek, est-ce que tey bu ñu wootee nit ñi dinañ wuyu si?
Mais ngeen woote rek ba xam.
Non, attends, non, réew la ñuy gérer. Gérer wu ñu desiderata ak nit. Ñëpp a yem ci lépp.
D'accord.
À chaque fois qu'il a fallu appeler pour l'intérêt du pays, on a appelé. Tey li nekk sunu war a sunu taxawaay, li war a nekk sunu war a taxawaay mooy la défense de la République et la défense du pays contre les attaques yi nga xam ne yoon mayewu ko.
Alors, Jeanne, tu as une question.
Loolu mooy sunu priorité.
D'accord.
Heure bu nga xam ne da nga war a taxaw faire face ñi nga xam ne dañoo newoon ne la dañ lay rey jëlee la fi, nga taxaw faire face, ñu ne la wooteel, wooteel jàmm, ay naxeel, ay naxee mbaay la.
D'accord. Jeanne, une question et monsieur le ministre 30 secondes pour répondre.
Tey on va faire face Et on va maintenir le Sénégal debout et le Sénégal va continuer. Et ñun ñëpp dinañ ci gis, xam ci gis nga ubbi ñu nañu ubbi suñuy bët. Sénégalais yëpp ñu ngi ñuy laaj nañu fexe ba sénégalais yi bu ñu yeewee mun a dem dox ci seeni soxla, mën a liggéey ci jàmm ak salaam, am yi du ñu dellu, du ñu am problème ndax seen doom mu ngi ci situation yu méttee fa. On va faire face et on va rétablir l'ordre.
D'accord, monsieur le ministre. Très bien. Alors, Jeanne. Merci, monsieur le ministre.
Après nag bu boobaa ñu waxtaan, mais il faut qu'on rétablisse l'ordre, que institution yi tey ku nga xam ne y a des problèmes à la justice, quelqu'un qui a des problèmes à la justice, qui refuse de répondre à la justice, toog nga wax nga ne non, président de la République wooteel kii nga xam ne dafa bañ a wuutu ci institution yi, nga woo ko.
Monsieur le ministre, tey manteau nga sol. D'accord. Alors, Jeanne, allez-y.
Pourquoi ñu koy woo? Na répondre, na respecter institution yi ba pare.
Monsieur le ministre, ma koy nuyuwaat bu baax a baax. Léegi nii ci balaa ngay daaneel, yaa ngi wax ni que ñëpp dañoo bëgg ci Sénégal bu ñu yeewoo ñu nekk ci jàmm. Pourquoi surtout yow mi nga xam ne yow yaa nekk à la tête de l'éducation nationale, waxoo ci tentative d'assassinat bu Dame Mbodj bi nga xam ne tiré nañu sept balles ci otoom quand même?
Non.
Et ba tey identifié ñu ñi nga xam ne ñoom.
Xam nga.